Asalaamaaleykum mbokki internet OK Dakar, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen. Tey ñoo ngi fii ci Pikine Ouest, ñëw seet si fi benn ndaanaan. Te bu ñu nee Pikine rek, xel yépp dem fi ndaanaan yi nga xam ne que ñoo fi nekk. Donc ñu ngi fi ñëw tey seet si benn ndaanaan bu ñu gën ko xam ci Coumba Gaye, di artiste. Ma koy dalal di ko wax mu dal jàmm, nuyu ak mbokki internet OK Dakar yi.
Waaw, nuyu naa leen, nuyu naa leen waa OK Dakar. Maa ngi nuyu ñëpp. Kontaan naa ci ñëw bi ngeen ñëw fii. Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, Yàlla dafa defal Pikine lu rëy rëy, lu bëri tamit aussi, ndax ndaanaan yu mag yu bëri Pikine lañu fekk baax. Ma ne Yàlla def na ñëw naa, Pikine laa fekk baax. Te aussi ñëw bi ngeen ñëw fii tamit neex na ma trop nag. Voilà, di leen dalal. Kontaan aussi ci seex mi nga xam ne tey moo seex bi mi nga xam ne moo waral bés bi. Kontaan naa ci moom lool. Waaw, nuyu naa waa Allo Dakar ñëpp ak ñi koy seetaan ak ñi ci abonné ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Merci.
Waa, comme ni mu ko waxee rek, muy mi ngi nuyu di am mbégte ak contentement ci waa OK Dakar. Waa Coumba Gaye, ñu gën ko xam ci Kumba Tamba. Ma bëggoon xam rek lan moo waral Kumba Tamba bi, ak nga wax ñu tuuti kan mooy Kumba Tamba ak fan nga jaar.
Waaw, li waral Kumba Tamba, Kumba Tamba dafa judd région bi ñu naan Tambacounda. Ma yoru fii nag Dakar, fii laa màggee. Ma débuté sama carrière région Tambacounda. Bi ma commencé foofu sama carrière, ma ne pourquoi pas dama jël sama tur def ko Kumba Tamba. Waaw, loolu moo waral Kumba Tamba bi. Ci région bi ma judd la aussi, mu doon dëkk bi nga xam ne dafa ma neex, macha Allah. Ma roote fa culture yu bëri, macha Allah. Voilà, moo waral Kumba Tamba.
Kon daal bu ma déggee say wax, maanaam Kumba Tamba, li ko waral mooy fa nga dooree muy Tamba. Ma lay laaj rek, nan ngay dundee milieu artistique bi?
Waaw, ma koy dundee comme ni ko ndaanaan ñëpp di dundee. C'est pas facile. Aar, ku nekk xam na ne dafa metti, daraam yombul, mais comme ñëpp ñu koy dundee rek, noonu laa koy dundee, di moytu, góorgóorlu sama liggéey aussi, jàpp rek too baax, ndax yoon bi métti na ci yàgg na, waaye jàpp rek too baax.
Di moytu, di góorgóorlu, loolu la ñu Kumba Tamba wax, jàpp teewoo bàyyi. Waaye ci biir jàpp teewoo bàyyi boobu, Kumba Tamba di artiste bu mag, di ndaanaan. Kumba Tamba, ndax mës nga tëgg ay soirée, ay concert yoo xam ni que yow yaa ko organisé, tëgg ko?
Waaw, macha Allah, presque ñun ci la ñu dëkk. Ci la ñu dëkk, ci organiser, di tëgg ay soirée, di tëgg ay concert, ci la ñu dëkk. Tey ñu bëri sax xam naa xamuñu ma, mais am na ñoo xam ne tey xamee nañ ma, te ni ma xamee mooy tëgg ay concert ak soirée. Public ba ma mun ci am, ci loolu laa ko amee, ci samay soirée ak samay concert ci lay yëngu pendant des années.
Kumba Tamba, dañ déggoon naa fi génnee nga fi benn album. Ma la doon laaj album boobu fu mu mujjee.
Waaw, génne woon naa fi benn album bu ñuy naan Dande Africa. Album bi jotoon na génn, commencé woon nañu def promo yi, mais dañoo ne jàmm ak pexem, Yàlla ak dogalam. Yàlla def na ñu dogal fekk ma ci benn dogal bu xaw a tiis tuuti, ñu arrêté affaire yi. Promo bi mu waroon a am sax déjà amu ko, mais macha Allah, ba tey ñu ngi ciy góorgóorlu, ndax manifestation yu bëri yu ñuy am ci lañ ko yóbbu di ko présenté aussi, voilà.
Jàmbeeg pexeem, Yàlla ak dogalam, ba nga génnee kaset bi ba léegi un an kenn gisu la, kenn déggu la. Tey Kumba Tamba nga ñëw dëgmal benn programme ne dangay dem Sorano.
Waaw, dama bëgg a peese sama bopp, xool fi ma toll.
Am nga fit de.
Waaw, boo nee aar nga ne musique, fit la laaj. Ku amul fit doo dem. Léegi dama bëgg a mesurer sama bopp, xool fi ma toll ak fans yi, xool fi ma toll ak mbokk Haalpulaar yi, xool fi ma toll ak sama mbokk bambara yi ak olof yi aussi. Ma peese sama bopp, xool sama poids fan la toll. Moo tax ma bëgg a dem soirée.
Kumba nee na dafa bëgg a peese boppam, dafa bëgg a jàkkaarloo ak ay fansam. Kumba nee na dafa bëgg wone moom mooy kan. Waaye Kumba, lan moo may won tuuti yow yaay kan, lu ma ci mën a may?
Mi wi mon Dande Afrika, ko Allah de rokki kam ɗum. Dande Afrika, ye ko Allah de rokki kam ɗum. So mi welama mi wiya yammol yo, so mi welama mi wiya suwol yo, so mi welama mi wiya ɓeyek lamuy ret ku ko yaakaar doo mandi so Ñey ba jur na soba baal waal jël jëli waay waay. Somi wela mami wiya sumoliyo sumanake masadiŋoci ko ɗum de Allah rokki kam mi witande Afrika ko Allah de rokki kam ɗum waɗi kam jimowo, waɗi kam jimowo, waɗi kam kaalowo. Jangelam weli welani kono so e bandaji yalte celeji. Mboɗo yetta Allah, mboɗo yetta annabijo Allah, mboɗo yetta nene e baaba. Mi wi debbo bundu Kumba Bannandu Buubu Malik Siyo. Mi wi siyole ha siyo. Allah de waɗani kam.
Ah, boo ku dégg li nag di nga xam ne que ndaanaan moo yëkkati baatam. Ah, tubarkalla, macha allah. Waaye tamit bëggoon naa tuuti nga tekkil ma li nga yëkkati way ko nii lan la.
Waaw, xam nga dama génne album bi, ma tuddee ko Dande Africa. Yàlla def album bi, Yàlla def donc demeewul nu mu war a demee, mais dama ne man baatu Africa Yàlla ma ko may, ndax Yàlla may na ma ma woy ci pulaar, may na ma ma woy ci bambara, may na ma ma woy ci olof. May def mélodie, ma tuddee groupe bi Africa Mélodie. May def mélodie yu bëri, di jouer façon musicale bu bëri, di def variété, di def acoustique, di def mbalax nag ba mu saf. Kon nag loolu Yàlla ma ko may. Su ma neexee tamit ma dugg ci double gamme yi ba nga yaakaar ne man denk rek laay woy. Kon nag sant Yàlla, Yàlla ma may loolu ci tuuti woon, loolu laay woy. Ma ne Dande Africa Yàlla ma ko may, baatu Africa Yàlla ma ko may. Voilà, loolu laay wax.
Ah, man de fi mu toll nii sax damaa daanu, ndax nag artiste dëgg boo koy wër ak talent yaa ngi ñëw biir Pikine te fi nga koy fekk, te gis nañ ko wax dëgg fa Yàlla, macha allah. Waaye ñu dëgmal bis muy le 6 juin incha allah ca Sorano, moom Kumba mu jëm Sorano, ma koy laaj nan lay waajee le 6 bi.
Waaw, maa ngi koy waajalee comme ni ko ñëpp di waajalee aussi, di woo sama fans yeeg sama xarit yeeg sama am di jàmm yeeg ñi nga xam ne dañ ci daan jàpp ba dara dul dara, ba Yàlla def ne dara doonagul dara, mais alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla ci ñi nga xam ne bu ma wootee ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci. Maa ngi leen di woo ku nekk di naan nañu ñëw ma jàppale ma ci bés bi, ndax bés bi moom mooy sama carrière, ci laa ko yaakaar. Te aussi bëgguma dara fay, bëgguma ci dara fay, dama bëgg rek jour si naa gañe, gañe rek laa gis te moom laa bëgg, te xam naa waa Pikine duñ ma seetaan.
Kumba nee na jour ji gañe rek la bëgg, te xam na ni ko waa Pikine duñ ko seetaan. Waaye tamit dama for ci weewu béy ñu wax ma Kiné Kumba ak Baaba Maal, sa digganteeg Baaba Maal lan la?
Waaw, tonton El Hadj sama papa la, sama papa la, sama nijaay la, sama lépp la, ak papa Thion aussi. Yàlla boole na ma ndaanaan yi ñuy samay papa di samay nijaay. Saa yu ma leen woowee ñu jàppale ma, saa yu ma leen soxlaa jot leen aussi, ma ñëw wax leen sama soxla. Mun naa ne sama musique bi ma ko commencé ñoo ma may fit aussi, ñoo ma tax a ñeme aussi. Surtout nag El Hadj Baba Baye, El Hadj Baba Beydi, maa ngi koy naan yeri maayo mbiye yeri yo ha yeri maayo mbimi yeri maayo mo yerani debeji baccani balammaji. Mi salminima Baba Baydi Mal mbimi sa yi min cuusi min mbawi ko Allah e maɗa yeri maayo gorko yeri maayo mo yerani debeje. Ñi ñoo tax ma ñeme, ñii ñoo tax tey ma sañ a def musique. Kon maa ngi leen di remercier au passage, di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla fan yu gudd, ñoo xam ne fu ñu bëgg a àgg Yàlla na leen fa Yàlla yóbbu. Xam naa ne àgg nañ fu ñu bëgg a àgg, wala bëgg nañu dund ak ñoom 100 ans, ñooy gëstu di leen gis ndax dañuy tax a ñeme, macha allah.
Kon ñi la tax a ñeme daal, ñoom Baaba Maal bokk na ci, ñoom Papa Thione bokk na ci. Waaye sa diggante ak Thione, kii di gone gi Faramaren Wally Seck lan la?
Waaw, sama diggante ak Faramaren, Yàlla dafa def ne man xamatuma Wally aussi, mais mun naa ne xam naa ko, ndax ku xam Papa Thione xam nga Wally, te yaakaar naa ne boo nee Papa Thione rek xam nga muy loolu. Yàlla dafa def ne nag bii yoon nag dama bëgg a sol sama daal, dama daal dem ba ci Faramaren, ma bëgg mu jàpp ci bés bi, mu jàpp ci bés bi. Wally, man maa ko ñaan loolu, dama bëgg mu jàpp ci bés bi. Ah, gone tukulóor bi daa bëgg nga jàpp ci bésam bi, nga jàppale ko comme ni nga jàppalee ndaanaan yu mag yi. Macha allah, Yàlla la may lii, waaw, kenn werantewu ko, te ñu ngi lay ñaanal, yaa xam fi nga bëgg a àgg sa carrière na Yàlla na la fa Yàlla yóbbu ba nga yóbbaale ñu ñun ñëpp.
Voilà, waaye dama bëgg sama programme bi, sama Sorano bi, dama bëgg gone googu jàpp ci.
Wally Seck, Kumba Tamba nee na dafa bëgg nga jàpp ci programme am bi. Nee na moom gonek Tamba bi dafa bëgg nga jàpp ci programme bi. Waaye ci waxi jàpp, Kumba Tamba, ndax am nga ñu lay jàppale?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, ndax boo gisee ma génnee album du sama moyen, àgguma fi nga xam ne tey war naa mën a produire sama bopp, mais Yàlla dafa def ne dafa am ñu nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Même Sorano bi, ñoom ñoo nekk sama ginnaaw di ma jàppale, di ma dooleel, di ma push, li ma bëgg a def ñoo ciy jàpp. Macha Allah, sant Yàlla am nañu, mais ba tey tamit ñuy gën a ñaan muy gën a yokk.
Kumba, dangaa boole ñaar de, Tamba ak Pikine. Ku ne Tamba xam ni que am na lu fa ne, ku ne Pikine xam ni que am na lu fa ne, te fii Pikine yombul, Tamba yombul. Ma lay laaj ndax autorité ya nga xam ni que fa nga dooree ci Tamba ñi ngi lay jàppale?
Waaw, macha Allah, tabarikàlla, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp jàpp nañ ci, macha Allah. Bi ma leen woowee wax leen programme bi, ñoom ñëpp dañ cee kontaan. Ne ma Coumba Gaye, il faut nga oser. Tey nag kontaan nañ ci nouvelle bi. Bu soobee Yàlla ñun dinañ ci jàpp ñu ci war a jàpp. Bu neexee Yàlla, le jour ji incha Allah dinañu ñëw. Kon nag sant Yàlla, loolu laa bëggoon te wax nañu, mënoon naa leen ko wax, ñu ne ma yow da nga xamul sa bopp fan nga toll bay dem Sorano, mais dañu ma encouragé ba pare, nee nañ dinañ ci jàpp aussi. Loolu daal na sama xel.
Danga xamul sa bopp. Ci biir loolu laa koy laaj moom Kumba, digganteem ak artistes yi nga xam ni que ñoo nekk ci département Pikine bi, waaye ak artistes yi nga xam ni que ñoo nekk ci Sénégal, seen diggante lan la ci milieu showbiz bi?
Waaye Yàlla dafa def ne man Pikine bi ma fi ñëwee, fii laa jàngee musique, fii laa jàngee musique, ci théâtre Verdict bii lañ ma jàngee musique. Fii laa fekk ndaanaan yu bëri di fi répété. Mun naa ne ñi ma jàngalay olof la ñu fi dégg ñu sama làkk. Kon man Pikine fii laa fekk baax, fii laa commencé. Bi ma commencé débuté di woy bambara nekk Tamba, may rocci aar, ndax boo nee Tamba nee nga aar, boo nee Bundu nee nga aar. Gawlo yi foofu la ñu fekk baax, seen baat yu neex yi, macha Allah, ñu la woyalee yelaa nga daanu. Yàlla dafa def na nag ma bëgg a def pratiquer sama art normalement, ma ñibbi si Pikine. Bi ma ñëwee Pikine, gars yi encadré ma, jàppale ma, teg ma ci ay accord, teg ma fi may woyee, fi ma war a daanele, fi ma war a jeexale, ni may defuloo sama kaw seen, may ma fit aussi. Fii Pikine laa ko amee. Kon nag maa ngi jaajëfal waa Pikine, di leen ñaanal bu baax, di ñaanal Mbay Mbeng li nga xam ne moo ma yar, moo ma jàngal li may def nii, moo koy ñaanal gudd fan ak wér. Waa Amadou Diarra ci jàpp, ndax studio bi bi ma fa ñëwee daf ma ne Amadou Diarra moo ma jox studio bi, ma def ci ay matériel rien que pour doomu Pikine yi. Yow it gannaaw ñëw nga, yaa jàpp li ma war a jàpp. Kon nag ñu ngi nuyu tamit Amadou Diarra, ndax moo def loolu. Bu def loolu amaana su ma ñëwee du ma am fi may répété ba fi may jàngee. Macha Allah, Mbay, maa ngi lay nuyu, la nuyu Mbengue Mboro.
Donc su ma déggee sa wax daal, que ñenn ñi ci autorité Pikine yi ñi ngi lay jàppale, ñi ngi lay gunge, ñi ngi lay won yoon bi, ba ni nga wax ni que studio bi nga xam ni que fa nga produire, ku ñuy wax Amadou Diarra moom moo ci ñëw jàpp ci ba nga xam ni que loolu yemb na. Waaye tamit lan ngay wax yeneen autorité yi ak ñi nga xam ni que ñooy waa Pikine, lan ngay xaar ci ñoom ci le 6 juin incha Allah?
Waaw, li may xaar ci waa Pikine mooy li ma daan xaar ci ñoom chaque jour. Yàlla dafa def ne su ma defee samay concert ñu ñëw jàppale ma, su ma defee samay soirée ñu ñëw jàppale ma aussi. Loolu rek laay xaar ci ñoom. Waaye lii nag dama koy sandi Amadou Diarra. Amadou Diarra, suñu verdict ba dañu bëgg studio bi delluwaat ni mu meloon, gone Pikine yi mën faa répété, ndax ndaanaan yaa ngi Pikine. Il faut ñuy am studio fi nga xam ne dañ fay répété sans autre ngay dem di fay ay minutes 2000 wala 2500, ndax man mun naa ko am, mais am na ñoo xam ne amuñu ko, te xale yaa ngi fi, macha Allah, baat yi neex loolu, ñu mën a woy. Il faut ñu am studio bi nga xam ne foofu la ñuy mën a, bu ñu dawee rek ñu dem fa di répété seen i répétition, di jàng seen musique comme ñun nu ñu fa jàngee ba Yàlla def tey ba ñuy osé di dem ay Sorano, ñoom tamit ñu mën koo am foofu. Waaw, loolu Amadou Diarra ko moom, ndax studio bi arrangé woon nañu trop, ñun ñëpp foofu la ñu jàngee, am nañu daanaka ñu bëri foofu la ñu génnee. Kon nag ñu lay ñaan, monsieur le maire, nga jàppale ñu tamit studio bi delluwaat fi mu nekkoon, voilà.
Yaakaar naa ne message boobu jàll na. Mu ngi koy wax, adressé ko monsieur le maire Amadou Diarra, que studio bi nga xam ni que taxawaloon na ko, ñu ci jàppale ndaanaan yi soogay door, mu gën ci taxaw, gën leen pour gën leen mën a jàppale. Waaye Kumba, pareegu ma de. Kumba, yaa ngi waaj le 6 jëm Sorano, nan nga koy dundee ak sponsor yi, ndax ñi ngi ñëw di wuy si?
Waaw, pour l'instant bépp sponsor boo xam ne war naa jot lettre am, jot na lettre am. Leneen li ci des nag ñu ngi topp seen ginnaaw, ñu bàyyi ba ñu jàpp ci. Mais pour te dire que bàyyiwuñu benn yoon, am na ñeneen nag ñuy ñëw, am na ñeneen ñu ñëw, mais pour l'instant nañu bàyyi noonu rek ba ci kanam daal. Après.
Dinañ ci toogaat comme ça ñu waxaat lépp ak ñu ci jàpp ak ñu ci def lépp, dinañ ci débat. Mais pour l'instant d'abord, ak affaire yi nu mu demee nii, waaw, muy loolu daal, nañu bàyyi noonu daal.
Ah, ñoo ngi biir Pikine daal te ñu ngi toog ak ndaanaan Kumba. Dégg nañ li nga xam ne que moo lëmbe réew bi fi mu toll nii, muy feebar bi di coronavirus. Bi ñu egsee am na noo ñu dalalee. Donc ma la doon laaj rek, yow ban message ngay jàllale sa fans yi, ban message ngay jàllale moo mbokki internautes yi nga xam ne que ñooy suivre OK Dakar, waaye ban message ngay jàllale Sénégal gépp pour wax leen ci feebar bi nan lañ ci mën a fàggandikoo?
Waaw, damay ne nañu vigilant, ñu bàyyi xel ci xale yi aussi. Ku génn ba ñibbisi, jël saabu nga raxas say loxo. Booy génn na nga fagaru, boo ñibbisee aussi na nga raxas say loxo. Outils yi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci biir kër yi, nañ ko raxas ba mu set. Loxo yi nga xam ne ku ñëw day laal, nañ ko nettoyé. Ñu gën a fagaru suñu bopp, ndax musiba bi ñëw, yal nañ ci Yàlla musal, musal ci mboolem mu jullit ñëpp ñëpp ñi mu dal aussi, Yàlla na leen ko Yàlla teggil, ndax lii moom mun nañ ne musiba la boo xam ne rek dafa ñëw pour partout dans le monde. Mais Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci mboolem mu jullit, musal ñu ci, musal ci Sénégal, ndax ñun dara xejul ci ñun, dara xejul ci ñun. Fi mu nekk aussi, Yàlla na fa Yàlla def jàmm, ndax boo seetee suñuy doom ñoo nga fa, suñuy mag ñoo nga fa, suñuy rakk ñoo nga fa, suñuy yaay ñoo nga fa. Kon nag jàmm rek lañ leen di ñaanal. Yàlla nañu Yàlla teggil musiba bi ci barke Seydina Muhammad, moom la ñuy ñaan. Ok, ku nekk nag boo nekkee sa kër na nga raxasu saabu, na ngeen raxas saabu, bàyyi xel ci xale yi. Comme Yàlla dimbale nañu jàngatuñu ba 3 semaines, ku nekk nga mun a vigilance ci xale yi. Doxum mbedd bi nañ ko arrêté, nañu nekk ci biir kër yi ba ñu xool lii fu mu mucc. Te ñu ñaan Yàlla nañ Yàlla mucc ci jàmm, loolu la ñu ñaan Yàlla.
Amin amin Kumba. Waaye boo toogee ak ndaanaan, des fois danga koy daal di ñëw rek bett ko ak noo ko mën a bettee. Ma lay laaj Kumba, yow bu ma la doon wax nga am loo ma fental léegi léegi ci wàllum feebar bi ak li nga wax ci xale yi, lu may may?
Ey mi wi min de mi wi bulangu ummima Kore fayi Sénégal fayi France, nde ummi Japon leyi lima leydeji tubakoɓe ha yani leydeji meɗen. Yo Allah de wallu men, yo Allah suur men e bone o wat bawul jiiliɗo e adunaji Allah di. Yo Allah dandu men bone musibbaji, yo Allah addu koye cellal e leydi meɗen. Nee naa leen Sénégal, déglu leen ma wax leen Sénégal, yal nañu Yàlla musal ci musiba balaa lii. Kenn xamul li mu doon, kenn xamul lii fan la jógee daal, waaye Yàlla xam na. Te yaakaar naa ni réewu Sénégal, Ahmadou Bamba ñaan na fi, Maam Limaamu Laay ñaan na fi, Bu Kunta Njaasaan ñaan na fi, Alaaji Malik Si ñaan na fi, Maam Baay Ñas ñaan na fi. Ma ne leen bu leen ragal, na ngeen fagaru. Yàlla noppi na démb soog a ñëw, tey soog a ñëw. Nee naa leen du fi yàgg, ndax de ku fi dafee gañe te dina fi jóge daal. Ci kaw bu ñu vigilant, ñu jàppale xale yi, nañu raxas suñu loxo yi, raxas outil yi nga xam ne moom la ñuy jëfandiku ci kër yi. Nee naa la Sénégal, yo Allah addu jam e leydam Sénégal, yo Allah koy waɗan min jam. Ya barke Seydina Muhammad, ya barke waliyaɓe meɗen e sernaɓe men. Yo Allah addu cellal e sellirede e leydi meɗen. Yo Allah koye dandu men e bone musibbaji beeyoji ɗiɗo koye koɗani ɗo, ɗi ko koye koɗani ɗo, ko ɗi gardi te maɗi duttoto ɗi gummino, saabu duwawuji nani e leydi Sénégal. Waliyaɓe meɗen duwima ɗo, sernaɓe meɗen duwima ɗo, sen tinnima ala ko foolata meɗen, saabu ko Allah waɗani men ɗum ɗon. E on jarama wa OK Dakar.
Macha Allah, tey mën naa ne artiste complet laa toogal. Waaw, donc émission bu ne, artiste bu ne jël nañ ko fii ci OK Dakar, waaye tey ndaanaan lañ jël. Loolu wax ci OK Dakar?
Waaw, li may wax ci ñoom, kontaan naa ci ñoom, ndax tey tax nañu ma mun a wax sama soxla aussi. Ñëw nañu ba fii toog jël seen temps Laaj ma lépp lu ma bëgg ci aussi ci sama yëngu, sama carrière ak li nga xam ne moo nekk ci tout récemment ci dëkk bi, li nga xam ne moo jaaxal àdduna bi. Ma occasion ma mun a lancer message bi aussi, kontaan naa ci yéen loolu loolu loolu, franchement.
Coumba Gaye, ñu gën ko xam ci Coumba Tamba, ñu ñoo lay remercier, di la sant, di la gërëm ci dalal bi nga xam ne que dalal nañ la fii ci OK Dakar. Donc di fa jaare rek di leen dig daje ba beneen émission ak OK Dakar ak beneen artiste. Di waaj nag le 6 juin incha Allah ca Sorano, ànd ci ak Coumba Gaye, artiste bu mag boobu, di ci woo waa Pikine yëpp comme ni mu ko waxee ak artiste yëpp. Donc ñu leen di jox daje ba le 6 juin incha Allah.